Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudaahu ila yawmi din. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, cant gu yelloo ak jëmmam, cant gu ñuy faral di ko dëkkee te di ci sàkku rek ngërëmam, ndax xam nañ ne cant gi jëriñu ko dara, sunu ñàkk koo def it wàññiwu ko dara, waaye def gi ak bagi ñun ñoo ci jële njariñ. Ñu ngi koy sant bu baax, ñu ko sant ci sunu démb li nu weesu, bind ga ak amal gi ak wàcce gi fii ci àdduna, ak tànn gi nu tànnal yu bare yoo xam ne mënoon nañu koo bañ a tànnal, diine jaag lépp rek, te di ko yaakaar ci suñ tey, moom dong la nu yaakaar, la nu yaakaar ci lépp, ci suñu dund ak ci suñu dee ak ci suñu lépp. Waaye ñu ngi dellu njukkal ndawam li nga xam ne moo ko tànn ci biir xeet wi, doyloo ko, yónni ko ci ñi des ci jàmm, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Lu mu wax Yàllaa ko wax la ya muy defee ci ëpp dañ ko caa war a roy. Bu roy da nga def lu baax, sa dund dana am njariñ. Bu ko fi bàyyi bañ koo roy, teggi ko, sa dund njariñ la dana wàññi. Kon mbokk yi, diine lislaam ji nga xam ne topp ndigal rekk la ak bàyyi tere, ñu ngi fàttali ne ndigal loolu ñu war a def ak tere yooyu ñu war a bàyyi, bu bëggee mu yomb, ña ngi koy tàmbalee ci lekk lu lew. Mbokk yi, lekk lu lew lu yomb ci dundu nit ki moo ko yombal, waaye lu jafe moo ko jafe. Sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moo nuy wërsëgal, waaye mbokk yi, wërsëg mooy li nit ki dajale rek ba mu dugg ci ay yoxoom, nga xam ne sañ na koo jëfandikoo. Wërsëg woowu yi lépp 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 ci lay bokk. Li nga daan nit ba jël ko ci moom, boo ko sañee jëfandikoo, nga xam ne daan nga ko ba mu daanu, nga jalgati àqam jël ko, moo xam da nga koo siif wala da nga koo agressé wala da nga koo sàcc, lépp ci sa wërsëg lañ koy boole. Waaye am na ci wërsëg, ci biir wërsëg, loo xam ne bu boroom amee tawfeex du ko lekk, bu ko lekkee du sedd ci aw yaram, Yàlla du nangu ak jaamu Yàlla lu tolloo 40 fan. Salawaatullahi wa salaamu alayhi jàngal nañu ne nit ki bu fekkente ne benn tib bu leew da koo lekk ba mu rees, dugg ci yaramam, dem ca deret ja, 40 guddi yoo xam ne Yàlla du ko geestu dana ko am. 40 guddi ci benn tib. Waaw, bu fekkee añ bi lépp nag moo leewal, kon foo jëm? Kon tey it lu lew, nit ñu baax ñi ak nit ñi nga xam ne Yàlla mosal na leen tuuti ci ay mbiram, noonu lañ fonke woon alkasbul xalaal, mooy fàggu lu lew. Fàggu lu lew boo ko bëggee def nag, faaw nga sóoraale ko ba nga koy wut. Boo bëggee sa wërsëg lew, benn dërëm bu lew bu lewa di bañ caa bokk, faaw nga bàyyi ko xel boo koy liggéey. Boo koy liggéey ak loo mën a liggéey, bu ci wax lu amul, bu ca fen, bu ca wor, bu ca naxe, bu ca sànk wax. Bokk na ci sànk wax su julli jot nga continuer ci say yitte. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dana tax sa liggéey, sa wërsëg am ca lu lewadi. Mu di dërëm, muy ñaari dërëm, boo ko boolee ak junni mën na ko yàq. Da koy yàq sax, da koy yàq. Ndax yàq gi mooy li nga jënd, li nga lekk, bu fekkee am na ci dërëm boo xam ne léwu, boo ko lekkee day dem ci sa yaram, day dem ci sa deret. Mbokk yi, loolu moo tax fàggu lu lew, fàggu lu lew mu jikkoy jàmbaar. Lu jafe la nag, waaye lenn lu baax lu yomb amul ci àdduna. Loo fi gis mu baax rek, loo fi gis mu jar ko rek, dafa jafe. Jafe ga mooy suñ Borom moo ko dul yombal.
Seytaane mooy taxaw ci sewet di la ci dugal, mel ni ko la koy jàpp ndalal. Waaye bis boo ci duggee, boo koy jëfandikoo, la la jafe woon da lay gën a jafe, la la yomboon ci lu baax da lay gën a jafe. Bu ko defee, suñu wërsëg yi, mbokk yi, war nañoo fexe ba di tëj buntu yi ciy dugal lu lewadi. Bépp buntu boo xam ne mën naa dugal ci sa wërsëg lu lewadi, dangaa war a fexe ba tëj ko, damm caabi ja sànni. Nga xam ne buntu boobu moom day tëju ba faaw. Wor. Koo xam ne sa liggéey danga ciy dugal ay wor, mënoo fexe ba dërëm bu lewut doo ko lekk. Koo xam ne da ngay fen ci sa liggéey, koo xam ne danga ci njuuj njaaj, muy baat bu yaatu. Daanaka boo ko génne woon njuuj njaaj, boo ko génne woon ci maanaam ci mbir la bon lépp ànd ak njuuj njaaj. Njuuj njaaj mooy lu bon. Njuuj njaaj mooy luñ tegul ci yoon. Njuuj njaaj mooy luñ laal ci ay pexe kese. Kon lépp luy niroog njuuj njaaj, nit ki da ko war génne ci liggéey bu fekkee bëgg na lam ci am lépp lew. Te mën a am nag ci métier mu ne, métier mu ne. Waaw, dama koy faral di waxe, ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci diine sax, mën nañoo dugal njuuj njaaj ci suñuy biir. Kuy wax ngir Yàlla, yow nee nga damay wax ngir Yàlla, boo nee xaala laahu, xooluma ku muy neex ak ku muy naqari. Bu ma nee xaala rasulullahi, wutuma ci kuy bëgg ak kuy mer. Loolu mooy wax ngir Yàlla. Bis boo demee ba am koo séen bëgg a wax lu ko neex, yaa ngay njuuj njaaj. Njuuj njaaj mooy dugal ci lu ci bokkut. Li gën a baax ci métier yi muy jàngale Alxuraan, nit mën na ko def ba noppi di njuuj njaaj. Njuuj njaaj mooy dugal ci lu ci bokkut. Yow miy jàngale Alxuraan, yor doomi jaambur, boo fonkee ki baayam am xaalis, fonk di ki baayam néew doole, yaa ngi koy dugal lu ci bokkut, yaa ngay njuuj njaaj. Kuy def ngir Yàlla du def noonu. Kuy def ngir Yàlla du def noonu, du xool ki am ak ki amut. Ki ñuy sujjóotal ak raamal, bu xoolee ki am gët yum xoolut ka ñàkk, ma ngay njuuj njaaj, ma ngay def ngir Yàlla. Kuy def ngir Yàlla, Yàlla rek lay xoole nit. Day yemale ki am lu bari ak ki am tuuti ak ki amul dara ak sax ki muy dimbale. Nitu Yàlla dëgg, ki muy dimbale moo koy gënal ki koy indil alal, ndax ki koy dimbale moo koy yokk tuyaaba, te tuyaaba loo mën a wut, tuyaaba ko gën. Ki nga xam ne day ñëw ak néew dooleem, nga di ko dimbale, di ko jox lu mu yóbbu këram, di ko faj, di ko fajal ak njabootam, bokkut ak ki nga xam ne saa su ñëwee sotti la dem. Kee moo gën ci yow, kee moo gën. Nit Yàlla dëgg nag, kee lay gën a faale. Foofu yàgg naa fi, ndax dafa demee noonu. Kuy liggéey ci nit ñi, yow la seytaane gën a mën a jege, yow la gën a mën a yàq. Waaye li gën a mën a moytu ci kuy liggéey ak nit ñi mooy jox cër koo xam ne alalam ak njëriñam dong nga tax nga jox ko ko. Boobaa yaa ngay gënal, bu boobaa yaa ngay wut leneen lu dul Yàlla ci nit ñi. Boo dee sëriñ bu ñuy sujjóotal, jàdd nga yoon. Boo dee sëriñ daara bu dajale ay mbooloo, war a wut Yàlla ci ñoom, di wut ku am ak ku amut, di ràññale ki womal ak ki womul, boole nga ci bokkul. Naka noonu métier mu mën a doon, ki nga xam ne sax day jaay, surtout jaay, jaay moom, mbokk yi, maanaam ku Yàlla nattu ngay jaay, maanaam ngay jaay mooy ngay jaay dara, te koo fi gis daanaka dara lay jaay. Ki am xam-xamam ñu di ko liggéeyloo, di ko fay par weer, lu muy jaay? Xam-xamam ak alalam ak temps. Kon ñun ñëpp ay jaaykat la. Ku nekk nag daa war a fexe ba la ngay jaay, la ngay jaay nga dindi ci wuruj, mooy war wax loo defu, wala di def loo xam ne bëggoo ko ko xam, da nga koy nëbb. Yooyu yëpp wuruj la. Ki ñuy liggéeyloo daa war a wattandiku lool di ko fay. Kiy jaay ab objet, jënde ko nangam, yokk ci nangam, di ko jaayee nangam, bum wax mukk ci loolu lu ca jëm loo xam ne amu ci. Bum ne lii laa ko jënde te fekk jëndewu ko loola. Bum ne lii mooy original te fekk du original. Bum ca wax daal lu ca amut. Foo ko defee rek, xamal ne la nga cay am, dërëm bu xaraam dana ci dugg. Bu ko defee, boo ko lekkee nag, nga lor sa bopp, lor sa bopp. Lu mu bon bon, lu mu tuut tuut, ni wéree ci hadis, benn dërëm bu lewadi boo ko añee wala nga ndékkee ko wala nga reere ko, jàppal ne am nga 40 jours, 40 guddi yoo xam ne Yàlla du la xool, du la déglu, doo jaamu Yàlla lu mu nangu. Loolu, mbokk yi, jar na takki rajo di yéene di wër di ko wax. Mbokk yi, li ñuy lekk daa mel ni ab essence ci wata.
Ñi xam dara ci woto xam nañ ne essence bu rax dul essence, boo ko defee ci woto buy daw day xëcc te day yàq moteur ba, ca yàq moteur ba la jëm. Dërëm bu lewut, dërëm boo xam ne am na ci loo xam ne fene ko indi, wala war a ko indi, wala tappale, wala naxante, wala da ngaa toj bopp mu doog a ñëw. Yooyu yépp bu ñu ko boolee moom mooy li ñuy wax riba. Riba mooy lu ñëw te jaarut ci yoonu baax, lu ñëw te jaarut ci yoonu baax. Yooyu nag moo tax moytu la, yu mat a moytu la. Ndax foofu mu ne mbokk yi, jaamu Yàlla yii ñuy def, ku sañoon buñ demee sunu borom woon na li nga jaamu Yàlla lépp mu nangu ko, julli ya, koor ya, asaka ya nga joxe, def yu baax ya, siyaar ya nga def nit ñu baax ñi, lépp loo def ci lu baax rek boo demee Yàlla ne la lii yaa ko def. Waaye nag bu fekkee dañ caa boole woon yenn mu jógu ko, bu ko Yàlla nanguwul, lu mu nanguwul duñ ko bind. Buñ ko bindul boo ñëwee duñu am luñ la wan. Luñ nanguwul dafa mel ni kii liggéey ci kenn pointé wul. Bu weer dee bu ñëwee dañ koy laaj: yow ay foo doon liggéey, fan nga doon liggéey? Kenn mësulaa pointé, sa tur nekkul fenn ci carnet yi, kon yow kenn du la fay. Te loolu mbokk yi nuru na ay léeb, waaye du léeb, du léeb. Suñu borom gëmmut nelawut te li ñuy def lépp gis na, te du fàtte, du juum, du jaawal. Ku nekk ci nun ba nga ànd ak sa xel ba ni ngay faatoo wala ngay tàggoog sa xel wala ngay feebar, loo fi def bind la ko te jaawalewul leen ak leen. Loolu la ñu Alxuraan jàngal, loolu la ñu yonent bi jàngal, suñ sëriñ su baax si loolu lañ ñu jàngal, loolu ci loolu lañ ñu teete. Ku def leneen yaa ko def, waaye du njàngale benn nitu diine. Bu ko defee Yàlla mi nga xam ne nag lu mu yomb mu yomb, gannaaw ñaan it mooy ngànnaayu julli. Mbokk ñi ngi ñaan Yàlla mu gën noo jàppale, mu gën noo dimbale, mu gën noo taxaw. Yooyu yëpp am na ba noppi, waaye nañ ñaan mu yokk loxoom ci noonu. Yàlla na Yàlla yokk loxoom ci noonu. Bu Yàlla yokkee loxoom lépp yomb. Yàlla na Yàlla dox suñu diggante ak seytaane ba ay radaaram bu nu gis. Fu mu xool bu mu gis dara luy niroon. Loolu mooy yombal nit ki bu baax. Seytaane mbokk yi wax nañ ba tàyyi ci ay mbiram. Doole ji mu am folu ko, tappalewu ko, Yàllaa ko ko jox. Yàlla la taxaw wax ak moom, Yàlla wax ko la bëgg mu gàntu ko. Yàlla ne ko danaa la nangam, mu nangu ko, ne ko waaye nag naa ngi lay ñaan nga xaar. Mu ne ko danaa la xaar, danaa la xaar ñu nag mooy doole ji, danaa la xaar. Te it am na mbir yoo xam ne boo ko bàyyiwul xel, yow yaa seetaan sa bopp, yow yaa jébbalu ci seytaan. Yàlla noonu Yàlla musal ci yooyu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, àdduna si bari na ci yuy ware lool, waaye ku wattandiku lekk lu araam, Yàlla mën na laa musal ci yu bari. Lu araam daal boo ko fexe ba di ko daw, tëj nga bunt yu bari ak fenêtre yu bari yoo xam ne lu lay yàqal mën na caa jaare. Kon liggéey bi dëgg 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 mi ngi fa, liggéey bi dëgg mi ngi fa. Gis ngeen, xam nga fi ne am na nit Yàlla yoo xam ne dañoo ragal lekk lu araam ba moo tax ñu bàyyee lekk aw yàpp. Ndax nee nañ xar moo xam ne juddulu woo ko, sàmmoo ko, xamoo fa muy yendoo, fa muy fanaan ak la muy lekk, kenn mënu laa assuré ne mas naa lekk maanaam toolu jàmbur. Nit Yàlla yi nga xam ne bëgg nañ mucc danoo dem ba bàyyi fee yàpp, ndax xam nañ ne yàpp woo gis ci jur la jóge, ci mala la jóge, te mala ga mën naa juddoo Fuuta ñu reyee ko Tuubaa. Kenn mënu koo sàmm, kenn mënta xam fu mu jaar fu mu jaar, lu mu lekk ak lu mu lekkul. Ñu doxee fa bàyyi aw yàpp. Ñooñu jàmbaar lañu de, te moytu dong moo leen ci dugal, bëgg lu baax. Ñun nag ci lu ñuy def ci suñu métier, ñun bëgg lu woom, bëgg lu bari, bëgg ab jal moo ñu dugal ñun ci toggoo lu xaraam. Bëgg lu bari, bëgg ab jal. Mbokk yi, wërsëg li nit ki am muy jaar ci loxoom sañ ko jëfandikoo, bari gi amul solo. Ñun ñëpp maase nañ xam ne, maase nañ su nopp yi buur na ci ne bari le barkeelee ko gën, bari le barkeelee ko gën.
Gis nga junni boo xam ne dafa barkeel, liñ ci mën a def, aajo yiñ ci mën a faj, mënoo koo def ci 50 000 yoo xam ne, 10 000 yoo xam ne barkeelu. Kon xanaa barke daal di gën benn boo xam ne gën na fukk, ndax barke ga lee ñàkk nga barke moo tax amul njariñ. Kon war nañoo fexe ba te yëf yi, mbokk yi, ci suñuy loxo dong la des, ci suñuy loxo, ci suñuy loxo dong la des. Nit ki daa war a dëggu ba noppi dëggal. Bul nangu kenn dugal la ci njuuj njaaj, bul nangu kenn dugal la ci tappale. Loo ko rus rus rus, bu duggee ci tappale, téyel sa bopp. Bul nangu kenn dugal la ci naxante, naxante ak wuruñ. Te am na ñoo xam ne la ñuy liggéeyee dafa mel ne lu laaj loola. Defe naa mas naa ko fay nekk. Am naa benn wëllëre boo xam ne dafa yor alimentation, jarbaat yi yoraale ci biir alimentation bi, maanaam di fi defaraale ay pneu. Ay pneu la ñuy defar, di pompe ay pneu ak di ko jaayaale. Benn taximan ñëw na fi bis bëgg a yeesal benn pneu, ñu juboo ci jaay ko 6000 francs, waaye mu bëgg ñu bindal ko ci facture bi 9000. 6000 lañ ko ko jaay, waaye mu ne ko danga ma ci defal 9000. Xale yi demoon nañ ba nar ko bañ demee ba seen nijaay, seen nijaay ne leen déedéet, loolu man duma ko def. Ñu ne waaye dañ ko ne nijaay, yow liggéeyoo, yenn yi ku koy bañ fii liggéeyoo, yow sooy ba nga tëj dem toog sa kër, bañ lu araam liggéeyoo. Déedéet, demul noonu de. 6000 yu lew, 6000 yu dagan, 6000 yoo xam ne seet nga ci Yàlla moo gën 8000 yoo xam ne danga caa bëggub jàll. Taximan bi ne leen ñun nii la ñuy def, bu ñu ko defut duñ am dara. Dem na ba proposé kii bi ne ko danaa la dolli maanaam 1000 francs, 8000 yooyu mu bëgg ñu bindal ko ci facture bi te jaay ko ko 6000. Dem na ba ne ko danaa la dolli 1000 francs, nga xam ne kon moom 2000 la ci mujj am, waaye lépp jàll na ko rek. Te mbokk yi, nu ngeen gisee bu dee ci sun loolu mi ngi jëm ci ñi nga xam ne ñooy jaay. Lépp looy jaay rek mën nañ caa dugal mboxum. Moo tax ma ne leen jaay, ñiy jaay ñoo gën a nekk ci danger, ñoo gën a war a moytandiku. Suñ mbokki chauffeur yi, fan ngeen dégg client bi ne la man Dakar laa jëm, nga ne ko duggal, nga wax ko lim lay fay. Te bi nga ko koy wax fas fasoo yéenee dem Dakar, Bambey bii ngay yem, Bambey ngay yem. Te bi nga ko koy wax yow xam nga ne, xam nga xel ne Dakar doo fa dem. Mbokk yi, loolu muy noonu. Kooku wax na dëgg, kooku dëgg waxu dëgg, dëggalu, dëgguwut, dëggalu. Te loolu mu fexe ba laaj ko kooku yi, bu ko ko fayee riba la, dëgganul ci moom. Loolu kan moo ko gisul? Kan moo fi dugg di dem Dakar, ñu jël ko mu nag dem Bambey, duggaloo ko ci benn woto? Ah mbokk yi, lu toll nit ak i nopp ko ko yekkale Sénégal bii la am. Mel ni ku yóbbante ab ëmb fii la am. Te ña koy def alal dong lañ ci dugal, moo tax ñu di ko def. Xamuñu ne bàkkaar bañ cey jële ak àq ja leen cay toppe bu ëllëgee, julli ya ak koor ya ak natt asaka ya ak def yu baax ya ak siyaar yi siyaar wala yu la ñuy jël fayee ko ko. Loolu ndax jar na ko? Jaru ko, jaru ko, demul sax ba di ko bëgg a jar. Ki sell ba sellal mooy ki nga xam ne li muy def da ci seet Yàlla, da ci seet Yàlla. Client bi, yow chauffeur bi, soo ko jëlee ngir yóbbu ko Dakar, lu mën a xew bala nga koo bàyyi ñaan ko Dakar ba bàyyi, même boo dee perte, perte ndax perte. Même bu fekkee dem nga ba perte client bi coûté la cher lool, jàpp ne perte, ndax wut nga Yàlla, te Yàlla ku ko wut am, Yàlla jafewul, mu ngi fu ku ko wut am. Kon mbokk yi, lii mu des ci wax lu rëy, ab tënk rek lañ ciy def. Man daal maa ngi bàyyiloo xel mboolem ñu may déglu, di ci jiital sa bopp. Suñ liggéey bii ñuy liggéey, lii ñuy def, ku nekk li ngay def di ko fàggoo wërsëg, ku nekk li ngay def ci ab jëflante séq ko ak nit ñi di am loo cay séentu, liñ ko waaye nañ ko sellal, ndax mooy tax lañ ci amee lew nu, lew nu doom mooy tax mu set guy, moo tax mu barkeel. Gis nga kii lekk sax lu barkeel, moom la Yàlla gën a déglu ay allahuma. Gis nga kuy lekk lu araam, bàyyi ay àq yu muy toggoo, buy waxi allahuma Yàlla du ko déglu, Yàlla du ko faale. Waaye ki nga xam ne góor-góor na bay sellal, Kooku ay waxam moom la Yàlla gën a mën a dégg, te loolu nit Yàlla yi wax nañ ci lu bari. Ma wàcc wax sama kàddu, yëkkatiwaat ko jëme ko ci suñu borom, di ko ñaan mu gën a dimbali, mu yombalal lu jafe, barkeelal nu suñu dund, waaye nag mu dox suñu diggante ak seytaane ba fu na xool ba sonn bu mu ñu seen fenn. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.